Bonjour, merci de nous retrouver. Jaajëfal rédaction bu Télévision Futurs Médias, Mame Biram Diouf mi leen doon dégtal xibaar yi ci kàllaamay Kocc. Jaajëfal rédaction bi yëpp ak ñi nga xamante ne ñoo nekk ci ginnaaw, ñoom Vieux Diouf. Tey, comme ni ñu koy defalee bis bu ne, lundi ba jeudi, team li xew ci biir internet, maa ngi fi ak Mary Bey Diouf. Ñu fas yéene leen décortiquer xibaar, mooy votre journal du web. C'est hebdomadaire, jeudi ba lundi ba jeudi à partir de 13h30, heure bu baax bi lañ ko tuddee. Min ngeen hashtag bi sunu net la, Facebook live, YouTube live, Instagram live. Balaa ñoo dugg, xam ngeen ni ñi ngi ci waajtaayu màggal, ñi ngi 18 safar. Télévision Futurs Médias déjà équipe yaa nga fa ci subaak léegi, ñu ngi leen doon dégtal plateau yu am solo yi, waxtaan yu am solo yi ci jaar-jaaru Serigne Touba, yoonu Murit, waaye tamit lépp ci waajtaayu safar gi. Hashtag bi nag lancé nañ ko depuis semaine dernière, mooy sunu safar. Gox-goxaan yi boo leen fay nekk di def seen ay safar en attendant ñu jëm ci 18 safar, ngeen envoyé ñu seen ay vidéo ak suñu équipe digitale bi, ñu daal di koy partagé. Tey d'ailleurs, comme que du Sénégal, waxoon naa ni du Dakaaru rek, gox-goxaan yi, yenn ci région yi ba ci diaspora bi. Tey jii vidéo bi ñu am ba nga jógee ba Ziguinchor. Mairie, gannaaw ba nga nuyoo téléspectateur.
Waaw Ndiaye, maa ngi lay fay, di nuyu aussi suñu téléspectateur, mais aussi ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci internet bi, parce que lu xew ci biir internet la ñu wax, donc ñoom it ci la ñu bokk. Di nuyu ñëpp ñi nga xamante ne ñoo toog di ñu seetaan. Donc waaw, tey nag vidéo bi nga xamante ne moom mooy suñu safar si hashtag bi ñu lancé, ñu ngi ko daal di jëlee fële ca Ziguinchor. Donc foofu ngeen daal di gis safar yi, comme ni ko Ndiaye waxee boobu ba léegi, ñu ngi daal di am fii ci Dakar, mais aussi dans les régions et aussi dans la diaspora. Donc tey bi ñu leen indil fële sa Ziguinchor la am. Xanaa ñu dégtal leen vidéo bi, ñëwaat ñu waxtaan si tuuti.
Sunu safar mooy hashtag bi, envoyé la ñu seen safar ci en attendant ñu jëm ci 18 safar gi. Waajtaay gi nag fépp la, partout dans le monde, mën nañ ko wax fépp fu Sénégalais nekk fi ne nii, xel yeeg xol yeeg yëpp nga Tuuba. Lu am solo la, waaye gis ngeen équipe digitale bi mi ngi def liggéey bi am solo, rawatina yóbbulu safar yi. Chaque jour yéen a ngi jot seen statut WhatsApp yi, ci seen Instagram yi, rawatina suñu ay compte, ñu ngi ciy def bis bu ne jàngale borom Touba, ay xasida yeeg ñu koy def ci langue yëpp, wolof, français, ñëpp mën na ko comprendre, ñu def ko ci audio. Jaajëfal leen ñoom ñëpp. Actuellement ñi ngi ci 11e bi depuis safar bu njëkk ba, voilà, 11e jour bi. Loolu lu am solo la. Lii moo xam naa ni ñu dégtal leen ko rek, ay barkeelu.
Ñu barkeelu ci waa ñun ñëpp kay.
Acca.
Nuduriya kawni abda dil arshi waxdahu xadiman li xayril xalqi wa huwa nadiru. Sama pas-pas ak sama yitte ak sama yéene itam du dara lu may nekk jaamu sunu borom tabaraka wa taala kese, te duma ko booleeg dara, duma ko booleeg kenn itam, doon itam liggéeykatub ngën ji mbindéef sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moom.
Safar Ila Touba, nii la ñuy ubbee li xew ci internet bi fi mu ne nii, ndaxte boo duggee ci réseaux sociaux yi, ñëpp a ngi waaj yoonu Touba. Xam ngeen ni Facebook, TikTok, Instagram, ñëpp a ngi partagé fi mu ne nii yoon yi, ambiance yi. Tiktokers yi, gis naa fi mu ne nii daal seen vidéo yi la ñuy partagé di ko jàllale ci waajtaayu Touba. Gis naa bu
Waaw, bu Fa Aïdara boo xamante ne nii bu rafet moom nag, à chaque événement dafay daal di def benn innovation parce que créateur digital la.
Démb Baaba Maal.
Donc waaw, démb Baaba Maal la, tey ñu indi ko jigéen bi nga xamante ne Fa Aïdara moo ko def sur le son de Carlou D. Comme ni nga ko waxee rek, réseaux sociaux yi instant yi commencé nañ challenge yi, parce que ku ci nekk yaa ngi wane sa mbégte pour destination Ila Touba. Donc ñu dégtal leen vidéo.
Ila Touba la waaj moo doon nga ñu wane feccu mairie yi sax, waajtaay gi fi mu ne dukkat yi, waaw, di yëngal. Maa ngi gis commentaire sama benn xarit, xam naa ne mi ngi ci waajtaayu Touba bi.
Yaay Fall damay yëngatu daal.
Macha Allah, macha Allah, am na solo. Yaay Fall nga de. Jaajëfal Bakary Niang Bakis, maa ngi lay bëggee bu baax a baax, di wax Amina ci ñaan yi. Jaajëf Bakary Niang, gis naa sa commentaire ci live yi, bari ngeen ci ay réaction. Jaajëfal aussi waa Murid Tech. Xam nga Murid ñoom ndaw ñi, rawatina fii jamono toll ak xarala yi, dañ ciy gëstu saa su ne, ci mel ni ñoom Manel Fall depuis Canada, xam naa mi ngi waaj màggal gi. Am na ci ñeneen ñoo xam ne ñu ngi ciy góorgóorlu bu baax a baax, surtout innovation yi. D'ailleurs wanoon nañ leen ñi nga xamante ne waa Isbu yu Isbu Tarxiya ñi ngi ko doon jéem a nas wala ñi ngi koy nas ngir fi jamono toll, mbirum digital yeeg yoo xamante ni ay tablette lay doon, ñu ci def ci xasida yi, ñu ci muy gën a ñoŋal wala yombal njàng mi. Loolu lu am solo la fi jamono toll.
Waaw, lu am solo la. Et puis foofu lañ toll. C'est-à-dire que léegi dañuy adapté li nga xamante ne moom mooy li ñu am ak technologie bi, parce que lépp ñëpp technologie la ñuy utiliser, ñëpp a ngi ci tablette yi, ñëpp a ngi ci téléphone bi. Donc dafay baax ñu adapté loolu daal di ko dugal ci biir technologie bi, ndaxte boobaa ay bienfait la rek.
Am na solo.
Dañ ciy gën a.
Jaajëfal la Mouride Yaay Fall mairie, sa zone baax na.
Merci Ndiaye.
Léegi pare nañ ci Touba, vraiment wax nañu sérieux yi, ne ñëw nag ci li xew ci internet bi. Karim Xrum Xax, gis naa léegi site internet bi di envoyé joxe information que ni dañ ko arrêté.
Waaw, moom de Karim Xrum Xax, defe naa ñëpp xam nañ ko, moom moo ne woon dafay porter plainte clip bu Jiba bi. Donc moom daal dinañ ko.
Ah, parce que gars yi yu bari dañuy laajte.
Waaw, moom artiste rappeur la. Rappeur la, voilà. Donc moom nag dafa ne woon dafay porter plainte Jiba, mais liñ ko arrêté bokkul ak loolu. C'est parce que il a tenu des propos yoo xamante ne nii.
Méngoowul ak yoon.
Waaw, déggoowul ak yoon. Donc loolu tax dik daal di ko ñëw daal di ko arrêté.
Voilà, gis nañ ci subaak léegi site information yaa ngi koy relayer. Xam naa nañ leen ko toppal ak rédaction bu télévision Futurs Médias. Waa ana ñoom damu daaj ak kii rangu ñoo xew ci internet.
Boobu nag rëcc na ma.
Ah.
Waaw, boobu kaa moom rëcc na man, xam naa non semaine bii moom yi ma xaw a rëcc moo bëgg bëri daal.
Non, yooyu nag baaxul de, da nga war a nekk ci digg kaa yi, maîtriser ko. Su ma la laajee benn rek nga gën a mën a ñëw détaillé.
Sànq Adja mi ngi ma doon bëgg a kaawal boobu, ma naan ko xaaral, dañuy dem yéeg.
Dafa bokk ak ci ñi xew ci internet de fi mu ne nii. Temps yi ñoom ñoo téye buzz bi de ci internet bi. En attendant, waaw, Ñoo téye buzz bi.
Lu xew? Lu xew? Wax ma.
Mais loolu dama lay bàyyi nga gën a gëstu loolu, ñëw détaillé.
Te doo ma
Xam naa ne gën ko leeral. Non, fii ak leen ñu gën ko yaatal. Fekk ñu gën a ci am lu am solo. Waaw, iPhone 14 bi day génn na.
Aywa Ndiaye, démb 17h ma toog di xaar. iPhone 14 bi instant bii nii, xam ngeen chaque année septembre c'est le mois de iPhone. Donc daal di génnee li nga xamante ne moom moo di iPhone 14 bi. iPhone 14 bi nag nee na ñu dafa am ay spécialité yoo xamante ne voilà, ñun ñoom daal ñu ngi koy marketing. Comme ni ngeen ko gisee ci image bi, donc dafa am quatre versions yoo xamante ne moom la iPhone 14 am, avec un écran XXL 6,7 pouces. Donc encoche Pro bi amatul, maanaam lii nii. Voilà, amatul. Donc moom ak Pro Max bi ba pare nag prix yi dafa daal di yéeg. Waaw.
Dafa yéeg.
Parce que Waaw, en euro ñu ngi koy comptabiliser entre 1019 euros ba 1479 euros pour iPhone 14 Pro Max.
Waaye ñu ne ëpp na 1000 euros. Li waa ji naan xale ndaw bu ci topp iPhone yi doo gaaw a tabax de xus xuloog maçon.
Bi la xoolal, démb dama woo monsieur Diouf ne ko iPhone 14 bi génn na.
Mu ne et après?
Mu ne ma mbaa moom toj na réew mi rek. Ma ne ko noo xoolal ay mille mu xamal la ma wax loolu tabax na.
Mais ak prix yu cher yi, lu waa ji naan xanaa iPhone li muy génn affaire yi xalaatul dëkk yi, prix yi cher yi du Sénégal rek, ah, partout. Ñu bari gis nañ ay yokkute ci prix yi. Mais voilà, ñoom dañuy continuer def seen marketing, jaay vidéo bi démb ak tey ñu ngi koy partagé ci réseaux sociaux yi. En tout cas def nañ annonce bi, ñëpp daal di koy partagé. Mais li ci gën a dama lay bàyyi ñu xool vidéo bi fait, parce que vraiment xam naa ni ñi bëgg iPhone daal seen bët yi ñu duufal seen bët ak en attendant.
Man de fu mu ne nii moom vraiment damaa mujj triste sax.
Acca.
The always on display artfully dims your wallpaper to create a unique, low powered lock screen, making go to information available at just a glance. And introducing a remarkable innovation that is both hardware and software and something in between.
Voilà, doy na waar. Boo ko gisee da ngay yaakaar ni voilà leneen la, mais nag bari na ci ñuy ñu ci koy critiquer, ah, naan ñoom d'accord ñu ci quoi.
Waaw, am na ñoo xam ne dañu ne yokk cere, xamoon ni ñu koy waxee, def cere dolli ñeex rek kese la, donc y a absolument rien de.
Changement yi bariwul quoi.
Waaw, changement yi bariwul parce que si différents changements yi dañu ne léegi localisation bi par satellite la, c'est-à-dire mën nga def ay appels yoo xamante ne nii ci satellite bi la jëm directement.
Même boo nekkee ci zone yu reculée.
Waaw, même boo nekkee ci zone reculée léegi Amatul problème de kii daal réseau.
Loolu rek mooy innovation.
Et bien sûr caméra bi dañ ko yokk et tout ça.
Photo yi pro.
Ak barre boobu ñuy wane noonu ci kaw.
Mais dama gis critique Dama gis critique doomu Steve Jobs.
Donc lépp fa la nekk. Waaw.
Ivy Jobs.
Ivy Jobs, waaw.
Ci Instagram daal di posté ne moom.
Ivy daa contre gouvernement papam.
Ah.
Ivy daa contre gouvernement papam.
Dafa contre gouvernement papa.
Ah ah ah.
Doomu Steve Jobs mi bokk ci ñi créé iPhone yi ci début boobu, gannaaw ba mu génn àddina. Yëf yi di continuer, doom ji ci boppam ci Instagram am démb bi ñuy posté wax annonce su génnuk iPhone 14 bi. Moom ci boppam mu def ab benn envoyé benn photo, tweet, mais message story ci Instagram am, daal di wax wane ni d'accordul ak ñu gars yi, innovation bi bariwul. Je pense Vieux mën nga ñu ko wan que Youssouf mën nga ñu wan Steve Evie Jobs message am ci Instagram bi. Lu am solo la, wanoon ko téléspectateurs yi, xam naa nañ ci jàll léegi.
Te moom ni mu ko illustré sax mooy dafa def ku xamante ne dafa sol benn chemise à carreaux.
Voilà, mi ngi nii.
Voilà, génnee beneen chemise à carreaux bu yem, maanaam mu ne voilà.
Même chose, pareil quoi.
iPhone 13, iPhone 14, voilà.
Mënoon na def nii rek.
Kii kii furi ko. Donc loolu la. Léegi nag bu dee doomu Steve Jobs si boppam moo wax lay, xaw ma nag ñun ñii ñun la ñuy wax.
Ok, voilà, en tout cas yàlla ngeen am iPhone 14 donc, mais yàlla nga am iPhone 14.
Amin.
Mais bés bi dem de président de la République moo ko am. Statut TikTok fu ne.
Kay foo tourné.
Mooy bu coupe bi demee palais, xam ngeen coupe du monde mi ngi fi woon visitu 2 fan. Démb nag dernière journée bi moo nekkoon mu dem palais ci suba si. Mu ñëw nag daal di dem fële ca Grand Théâtre daje public bi, mais avant boobu président recevoir na ko ak ay personnalités monde football bi yëpp daje woon fa. Waxtaanee mu mën nañu wax mu baab coupe bi daal ko baab.
Waaw, da ko doon baab, da ko doon am na daal benn discours bu mu daal di jot a def, xaw ma da ko doon jot, xaw ma da ko doon baab. Mais dama bëggoon ñu wane vidéo bi ba pare, après ñu ñëw wax ci li mu wax.
Jataat mu ñëwaat. Acca.
Et nous te promettons que toute griffe d'or, le lion se battra de toutes ses forces pour te conquérir et te ramener ici au Sénégal. Et nous te promettons.
Mooy discours bi, mais man discours bi xam nga dafa ma neex parce que dafa mel ni daal kuy labat xam nga.
Waaw, mais kuy labat jigéen.
Mais waaw, kuy labat jigéen, mais ancien bi, pas yéen ni ngeen di def nii de. Boy fils dama xam nga nii non.
Naan la wala boog.
Voilà, wala boog wala waaw naka la Déedéet bi waaw dama la barde loo ci kii non, kii daf ko def de manière élégante xam nga.
Barde.
À l'ancienne.
Yàlla na ko coupe bi dégg. Mais nag fi mu ne nii, Loolu yëpp ba mu ko waxee ba pare.
Ah, nee na ko daam coupe. Waaw.
Mais woyam yi def na buzz ci TikTok bi, ñu dégtal leen ko. Acca.
Yàlla ñu ngi lay ñaan Sénégal jël ndam le.
Owe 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 owe, Buur Yàlla ñu ngi lay ñaan Sénégal jël ndam le. Owe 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 owe, Buur Yàlla ñu ngi lay ñaan Sénégal jël ndam le.
Mu ne ko amin waaye.
Waaye président bu mu woy de.
Coupe du monde bi yàlla nga ko teewaat mois de décembre, mais voilà.
Amiin.
Démb mu nekkoon
Dégg nga kii aw ci suuf.
Trophée bi, voilà, lu ne en tout cas ñëpp partagé nañ ko ci réseaux sociaux yi, ñëpp di ko ñaanal mu jëlaat ko, teewaat ko ci mois de décembre.
Amiin, mu nekk ndamu Sénégal.
Pourquoi pas. Gis naa ay spécialistes ñoo xamante ni bariwul ñu ñuy wax ci, pourtant ñi ngi ci football bi, ñoom grand Elimane Lam doon def yenn intervention yu am solo, surtout wax ni année bi année Sénégal la ci atum 2002 bi, pourquoi pas, ñi ngi ñaan loolu ñu dégtal.
Yàlla bu ñu ca topp.
Président moom kon ni ñu ko yàgg xamee rek, il est toujours là pour galvaniser les Lions du Sénégal et lii du guléet. Et comme je dis souvent, ñun nag si njiglaay la ñuy dox, te président Macky Sall moom mooy njiglaayu Sénégal si wàllu football ak si wàllu lépp lu muy liggéey. Moo tax yàlla na ko yàlla mayati ndam, te lii mu wax ni impossible n'est pas sénégalais ah, te man gëm naa ni at gi moom atu Sénégal la 2022 gii.
Voilà, impossible n'est pas sénégalais. Dama gis léegi benn commentaire internautes yi quoi. Ñuy commentaire naan dañu gisul yeneen dëkk yi coupe du monde bi instant yi day tourné, dem na ci dëkk yu ne.
Waaw, dem non, dem na ci Ghana la Exactement.
Ghana la jógee ba te président de la République tamit. Jaar na ci yeneen année yi tamit.
Pareil.
Jaar na ci ba ci président, gis ngeen image yi, am ngeen possibilité vérifier ak léegi nag Google.
C'est que ñu ngi koy door a mën a fësal. Waaw,
2018 ñëwoon na fi, dem na ci loxo président Amérique.
Jaar na fu ne coupe du monde bi day def lépp.
Mais du loolu sax Avant, y avait pas lu xew ci biir internet pour fësal loolu. Maintenant, il y a lu xew ci biir internet pour fësal loolu yëpp.
Voilà, Donc coupe du monde bi wër na fu ne. Peut-être voilà, duñ comprendre. Dama gis léegi internautes yi di commentaire naan gisuñu yeneen président yi. Pourtant Ghana la jógee bërki démb. Ngi def tour 2018, gis nañ ko ci loxo yu président de la république yu ne ci tournée yi nga xam ne sponsors yi ñoo koy def ngir gën a mën a lancer trophée bi ngir préparer campagne. Football nag dafa doy waar de, ay état yi koy xëccoo de.
Ah waaw, état yi organisation yeeg yooyu yëpp dégg naa affaire
Organiser coupe du monde rek. États-Unis actuellement mi ngi ciy def kéemtalaay kàttan ngir organiser ko.
dégg loolu laa dégg Da moom kay instant bi boo bañee sax ñu sàqal la pexe.
Mi ngi noonu.
Instant yi enjeu yi rëy na.
Envoyé leen ñu seen hashtag midi plus sunu net, Facebook live, YouTube live, Instagram live. Am na image bu ñu fi bàyyi woon ndax dañuy maye jili day maye ay cadeau Téléphone portable yi da koy maye, ay gadget, pourquoi pas paasu màggal.
Ay gadget.
Gis naa gars yi di laajte paasu màggal. Tey mën nañ choisir kenn ne ko mu dem ci jili ñu jox ko paasu màggal. Murit la. Dina ci jàpp bu baax a baax a baax.
Murit waaw. Wallaay.
Am na benn image bu ñu fi bàyyi woon démb. En attendant ñu yeggale lii, mën ngeen continuer commentaire wan leen image cachée bi. Voilà kan moo nekk ci ginnaaw image bi. Vous avez juste quelques minutes ngeen répondre. En attendant ñu choisir, balaa ñoo choisir kenn ci internet yi, am ngeen possibilité bi gaaw vite fait vos réactions. Voilà, jili di ko jaajëfal, ma nga nekk rond point cité kër góor gi, am na boutique Parcelles Assainies, Gueule Tapée ak Colobane. Jili, jaajëf.
Waaw, di ko jaajëfal moom moo xamante ne moom moo nekk suñu sponsor. Donc daf defe naa daan ngeen ko miin.
Dégg réalisateur bi naan ba xam ndax bokkul ci image cachée bi. Ma ne ko noonu.
Kan moom?
Ma ne ko noonu.
Non, jili bokku ci, déedéet, jili bokku ci.
Non, Moom ci boppam dafa ne ndax moom
Quoique idée la. Non, moom ndax moom bokku ci, déedéet, déedéet, déedéet.
Mën na joxe bonne
Non, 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 bul joxe sa réponse. En tout cas mi ngi noonu, saa yoo leen bëggee ay objets Samsung certifié, moo xam électroménager wala téléphone, parce que c'est pas juste, il ne fait pas juste le téléphone, ah. Am na ay électroménager, climatiseur et tout ça. Donc ngeen daal di dem ci boutique am yi, su ko defee di ngeen fa am lu baax loo xamante ne am na une bonne garantie.
Voilà, léegi Saint-Louis def na buzz diggante démb ak tey de, photo aéroport bi. Ousmane Masseck Ndiaye.
Instant mooy aéroport bi ñu fi wane woon temps yee nga xamante ne ni amoon na fi ab tuuti coow. Donc aéroport Saint-Louis du Sénégal nañu woon 21 millions de francs lañ si daal di defoon. Donc bi mu tawee, milliards, waa milliards, excuse-moi, milliards, dama xaw a kii quoi.
Milliards.
21 milliards de francs CFA lañ si injecté woon. Donc bi mu tawee, gis ngeen état aéroport bi dafa daal di inondé. Léegi nag nit ñi nag ñu ngi daal di ci Twitter surtout.
Waaw, J'ai vu même Abdoul Mbaye, ancien premier ministre.
Ah, ancien premier ministre, moom moo daal di def tweet.
Mu def benn Moom moo tax sax ñu mën vérifier, demander suñu correspondant bi nekk foofu, Ousseynou Diop. Moom tamit mu dem xoolal ñu Situation bi ba xam ci moment taw bi la woon wala léegi ndax ndox mi ba tey ma nga fa.
Waaw. Non, non, il faut que ñu vérifier loolu.
Non, vérifier nañ.
Mais waaw, vérifier.
Am nañu image yi.
Ah, kon c'est bon.
Ousseynou envoyé nañu image yi.
Waaw, kon nag mi ngi noonu.
Wan leen, wan leen, wan leen, voilà. Lii ñi ngi ko jël démb à 14 heures.
Affaire bi. À 14 heures.
Voilà.
Donc mooy ndox bi dem na.
C'est toujours bien nii comme que ñun am nañ fa correspondant. Mu dem jëlal ñu image yi, wan ñu fii nga xam ne lañ wax ne dafa taa.
Voilà.
Peut-être nag li ñuy photo yi ñu partagé moment bi muy taw wala dara, Voilà.
Ci instant taw bi la woon. Voilà, donc peut-être c'est une zone boo xamante ne bu tawee dafay daal di inondé. Xëy na ñu daal di jël rek matuwaay, parce que lu doy ni aéroport moom warul daal di inondé. Mais en tout cas vidéo yi ngeen gis, ça a été pris hier à 14.
Mais aéroport yi benn Dégg réalisateur di ma tooñ naan ma oto yi AIBD lañ ci bind, mais AIBD mooy xalif général aéroport yi ndaw yi, aéroport yi ndaw la rek.
En tout cas daal nit ñi ñu ngi interpellé kii di directeur sur loolu.
Mais si si c'est que ñi ngi reetaan nii, mais ça a créé beaucoup de polémique diggante démb ak tey ci Twitter, Facebook, Instagram.
Effectivement.
Donc ñun nag ñu ngi fi comme pour gën a leeral, partager. Peut-être bu amee ndox it tamit autorités yi yenn partie, ndaxte kii filmé nañu, wan nañu suñu correspondant la bu nekk foofu ci Saint-Louis di Ousseynou Diop, di ko jaajëfal.
Voilà.
Ndax démb bi ñu gisee situation bi rek, comme que mbiri internet la, dañuy vérifier ba mu leer ñu partager. Am na solo.
En tout cas xam nañ ne Saint-Louis comme ville d'eau la, nañ si jël rek ay matuwaay. Su ko defee inondation bu tawatee yenn taw yi, inondation du am, wala bu ndox bi ñëwee tamit day gaaw a dem.
Loolu am na solo. Faux compte yi tamit duñ ci wax. Non, avant faux compte yi, Senelec, gis naa gars yi di leen clash.
Waaw, depuis une semaine, ah, wala même un peu moins.
Naan courant bi dafa yokk ak yooyu. Moo tax ñu def seen communiqué.
Waaw, surtout ñi nga xamante ne dañoo sol, dañoo yor compte Woyofal. Waaw, ñi yor compte Woyofal.
J'ai vu le communiqué ci Twitter.
Voilà, ñoo commencé di kaas naan voilà dañ ko yokk, est-ce que c'est normal ou pas? Léegi nag Senelec ñoom tamit ils sont sortis dans un communiqué disant que ne loolu noonu rumeur yooyu ñu dégg amul.
Gis naa ne temps yi seen yi fait comme beneen kii di góorgóorlu bu baax ci Twitter di fa communiquer directement ak clients yi, ku am jafe-jafe ñu ciy góorgóorlu, c'est bien. Mais en tout cas ñoom seen communiqué fësal nañ ne amul yokk.
Waaw, ñoom de loolu la ñu communiqué.
Non, dafa amoon ñu ci doon ñu ci internet yi envoyé message.
Waaw, parce que ñu bëri dañu jékki-jékki gis ne que ne voilà seen en tout cas ñi yor compte Woyofal dañu jékki-jékki gis ne que ne seen consommation dafa daal di yokk et je pense que c'est normal pour tout consommateur de se poser la question. Donc ñoom nag, comme ils sont sortis officiellement pour dire que ne loolu amul, donc je pense que consommateur yi dañ ko déggee noonu.
Ok, ah na am na solo. Ñuy wax ci faux compte yi nag, Samuel Eto'o yi bari na, Sadio Mané yi bari na léegi.
Ba ci Marème Faye Sall yi.
Ci dañoo alerté, alerté, alerté ba sonn, alerté waatal rek.
Ah, mi ngi noonu donc.
Gis naa démb benn lan la financement de Sadio Mané ba def ci carte d'identité, xoolal.
Waaw, carte d'identité, xam nga lii c'est grave.
Sadio Mané.
Sadio Mané aide financière. Waaw, daal di.
Jël ay collecté ay photo, dajale lépp, def ko ni ubbil ko compte. Léegi lii mën na envoyé nit kenn message ne ko man la Sadio Mané, gisoo samay preuve carte
Mais am na sax koo xamante ne dañ ne par exemple pour compte Samuel Eto'o yi, am na koo xamante ne moom da lay bind. Léegi yow boo ko gëmul, boo ko defee appel vocal, nee na kanamu Samuel Eto'o lay wane. Appel vidéo. Mais nee na elle arrivait pas à y croire parce que kanamu Samuel Eto'o la gis. Te xam nga avec le deepfake tout est possible.
Mais Samuel Eto'o
Non, Samuel Eto'o yi moom.
C'est moi Samuel Eto'o dafa bari.
Moom dafa moom defe naa nit ñi moom la ñu gën a sonal. Marème Faye Sall yi tamit pareil.
Te léegi li ci gën a grave mooy mën nañ la arnaquer ba ci enregistrer vidéo kanamu ki ngay wax noonu.
Mooy deepfake bi may Pour xam ne du moom.
Mais il faut nga xool bu baax. Comme li mu expliqué léegi. Mairie Bay Diouf moom woo ko mairie nekk te kanamu mairie léegi. Donc bu fekkee da nga ëppal comme man, da nga yaakaar ne moom la. Mi ngi
Voilà, te fekk montage lay nekk. Te xam nga lii ku ko gis da ngay naan Samuel Eto'o la. Voilà.
Donc ñu def ndànk.
Donc alors que c'était pas lui.
Ñuy def ndànk.
Il a utilisé une technique de deepfake.
Voilà.
Daal di jël kanamu kooku, daal di commencer di wax.
Donc Samuel Eto'o yu bari yi def leen ci ndànk. Sadio Mané yi ngeen gis naan da leen di financé ci réseaux sociaux yi, Sadio Mané nekkul ci réseaux sociaux yi, ci internet bi di financé. Li muy yóbbu, li mu am lépp yóbbu na ko Bambali.
Wallaay.
Loolu lu am solo la, jaajëful. Léegi ñu jeexal léegi nii, mais balaa boobu ñu wax ci action citoyenne. Gis naa ñoom DJ Malick ak luttons contre l'indiscipline des Sénégalais, page bu siiw la. Nekk ci Facebook et puis li ñuy def gis naa ci nawet bi yëpp ñu ngi ci doon góorgóorlu di jàppale Sénégalais yi. Démb gis naa ñu partagé lu am solo loo xamante ni temps yi ñu ci bari dañ koy dund.
Waaw.
Mooy koñ yi, quartier yi léegi nid de poule yi. Nga dem di jël di defar defar.
Nid de canard sax laay wax, ndax trou yi dafa rëy ba nga xamante ne ni mën na yàq li nga xamante ne moom moo di oto yi. Donc ñoom avec leurs maigres moyens dañu entamé daal di commencer fatt trou yooyu fële ca rond point Nord Foire. Mais aussi di remercier waale nee na ki nga xamante ne moom moo di gendarmerie, parce que ñoom ñoo leen doon jàppale ci loolu.
Macha Allah.
Voilà, ils ont pris leur propre initiative.
Ñi ciy def seen Action yu ni mel.
Exactement.
Gendarmerie aussi ñoom souvent ñu ngi ci terrain bi. Ñoom pareil genre situation yu ni mel lii, je pense que man sénégalais bu ci gisee nga jàpp ci pour dëkk bi dox moom, gars yi duñ sa xaar.
Mais loolu la, loolu, mais c'est ça, n'attendons pas, n'attendons pas. Su ñu gisee loo xamante ne mën nañ ko defal, parce que ñun lañ koy defal, ndax yow boo fa jaaree ak sa bien mooy sa oto, sa oto mooy yàqu.
Bari na ci koñ yi koy dund.
Voilà, te bu boobaa yow yaay dem di dépenser waat. Donc yow boo mënee dépenser un 1000 francs wala un 2000 francs boucher trou bi mooy gën nga dem di yóbbu sa oto di dépenser ay 150 000 et quelques.
Pour que Jaajëf, am na solo. Léegi ki ñuy choisir, wan leen image bi. Ki ñuy choisir day dem directement ci Jili. Jili paasu màggal. Oui, parce que dama gis léegi gars yi di demander paasu màggal, mais dañ koy wax mu dem directement.
Oustaz maison la yow.
Mais ki trouvé mu oustaz maison, waaw.
Oustaz maison, oustaz Modou Fall, ñu koy ziyaare di ko bëggee.
Di ko ziyaare di ko bëggee. Ñi ko trouvé bari nañu de. Choix dama lay bàyyi nga, je te laisse le soin de choisir un internaute.
Waaw, man de jigéen laa bëggoon choisir, mais bon, comme ni ma siggee nii sëgg nii rek tombé ci nu mu tuddati sax.
Bu demee jëli paasu màggal rek day dem photo partagé ñu ko, lu am solo la.
Waaw, nañ jël Adama Sarr rek kon.
Adama Sarr, defal capture bi gaaw. Jili di ko jaajëfal. Donc Jili, Adama Sarr sûrement dina la woo directement, nga dem CSCSB wala Parcelles Assainies.
Waaw, Adama Sarr mooy ki commandé Modou Fall, Modou Fall, Modou Fall, Modou Fall. Il a fait X Modou Fall.
Léegi wax leen ñu kan moo nekk ci ginnaaw image bi tamit, ñu bàyyi leen ko fii ba lundi incha Allah. Fii ba màggal gi rek. Waaw, choisir paasu màggal yi, téléphone portable yi, Ila Touba rek. Wax leen ñu kan moo nekk ci ginnaaw image bi. Sunu hashtag bi ñu ngi ci réseaux sociaux yi. Même bu émission bi jeexee, am ngeen possibilité seetaan replay bi ci sunu chaîne YouTube bu télévision Futurs Médias. Waxtu bi jot na, tàggatoo jot na.
Waaw, tàggatoo xanaa di leen ñaanal un bon week-end, parce que xam ngeen ne à chaque fois bu ñu fi wàccee jeudi rek, am ngeen vendredi, samedi, dimanche, il se passe beaucoup beaucoup de choses ci diggante bi. Waaye jàppale na ñëpp ngi ci préparation màggal bi jëm Ila Touba. Di leen jox rendez-vous la semaine prochaine incha Allah pour d'autres rendez-vous pour lu xew ci biir internet bi. Di remercier ki nga xamante ne moom moo di Massimo Shop pour yére bu Jaune bu rafet bi jëm suite la nag, moom mooy combinaison 77 097 92 10.
Mouvance Touba nga ñëw ba ci jeudi bi kase ko nii.
Waaw, noonu laay def. Dama il faut ma remercier ki ma habillé. Da ci
Non, waxuma loolu de. Yaa ngi woon ci mouvance Touba, c'est-à-dire lundi bi, lundi, mardi, mercredi, jeudi, ay yére wolof yooyu, mais nga ñëw ba nii kase ko.
Dama demoon ba sol yére olof ba ma waroon indi.
Voilà.
Ma fob bébé.
Njaaxum.
Nga bébé yàq sama yére bi.
Les aléas du direct, loolu baax na.
Ma simmee ko solaat bu Massimo Shop rek benn la. Donc 77 097 92 10, di leen ñaanal bon week-end et di nuyuwaale ki nga xamante ne moom moo di madame Bousso Bali, madame Mbacke, fii nii rek si Almadies bi, sorewul.
Macha Allah, am na solo. Jaajëfal suñu équipe yi, team yi nekk fële ca Touba, liggéey bi yemb na. Jaajëfal leen, jaajëfal internautes yeeg téléspectateurs yi, jox leen rendez-vous lundi incha Allah ci seen journal du web, li xew ci biir internet bi. Ciao.